Ndigal jëfe tapis rouge doon seen taalibe di liggéey ngir seen mbégte ci Grand Magal Touba bi. Tapis rouge dafatina mëninam, indi leen spécial promotion addiya ci ay salon Louis XIV à 799 000, salon royal rafet te am qualité. Tapis rouge yéen la fi nekkal. Xoolal yi les salon ci 599 000. Te si bii promo, soo jëndee salon 7 places, tapis rouge may la 4 coussins, moquette ak table basse. Tapis rouge a sillonné le monde pour essayer de satisfaire sa clientèle avec sa nouvelle collection de meubles turcs, des chambres à coucher de 6 battants à 650 000 ci ay design yu raffiné. Ak tapis rouge, promo table à manger 6 places de provenance turque à 199 000. Tapis rouge am na ay salon 5 places ci 350 000. Waa lii moom neexul. Promotion spéciale Magalu Touba ak tapis rouge.
Bacheliers, étudiants et chers parents, Finama Business School, l'institut de référence reconnu par l'État et habilité par l'ANAQ-Sup, vous offre des formations de niveau BTS, licence, master, renforcement de capacité en gestion, comptabilité, banque, finance, marketing, ressources humaines, transport logistique, informatique, droit des affaires, anglais. Nos programmes conçus suivant un standard international rigoureux répondent parfaitement aux normes universelles de qualité, ce qui vous donne l'opportunité de vous présenter aux diplômes européens ou encore de poursuivre vos études à l'étranger par le biais de nos partenaires. Dans un cadre convivial et professionnel, Finama met à votre disposition un corps professoral chevronné et une administration dévouée à votre écoute. Finama Business School, le business school au service de la jeunesse sénégalaise. Alors, choisissez la différence, faites valoir vos compétences. Possibilité de bourse. Finama Business School, Learn Lead Success. Finama Business School, Sicap Liberté 1, derrière le casino, téléphone 33 864 41 85 77 103 11 22. Vous sortez, vous êtes opérationnel.
Biokénia 100% naturel, ay gëstu yu boroomi xam-xam def ci suñu gàncax H32, garab la goo xam ni day dimbali nit ci wàllu fertilité, ku mënuta am doom, maanaam baax lool ci kyste ak fibrome wala jigéen ju ñàkk bànneex ci buy sëy. Jospiros di médicament bu ñu xalaatee ci garab yi réew mi, muy dimbali góor muy am yëg-yëg ci buy sëy, di dindi ci moom ak néew doole, di ko nelawloo itam te di ko taxaw ci nekkin ci wàllu xalaat. Yéen ñi nga xam ni di ngeen am yaram te bëgg a wàññi graisse gi nekk ci yéen, Biokénia indil na leen garab gi ñuy wax Finform. Da ngay daal di wàññi sa poids ci bu gaaw a gaaw a gaaw, am bind bu jekk te rafet lool. Noonu itam la defare garab gi ñuy wax Iya Forme, da lay jox bind bu jekk lool. Bu dee jigéen, daf lay jox forme bu mucc ayub, macha Allah. Bu dee xale bu xiibon, da koy may kantan. Mag itam ci la gën a baax, waaye noonu la baaxee ci jigéen juy nàmpal, ndax da koy may soow bu baax. Am na ay pommade yuy guddal sa karaw ci anam gu gaaw. Am na ay pommade de massage di dindi bépp métit bu nekk ci sa yaram. Bio Keneya ci xalaatam indi na itam savon Bio Keneya, fees dell ak acide hyaluronique, di dindi ci yow vieillissement. Waaw, da nga koy sangoo bés tax te yooyu dong laa leen tuddal. Des na yeneen ak yeneen ci xeetu tawat yu ñuy faj ci médicament yu Bio Keneya, doon ay gëstu yu boroomi xam-xam amal fii ci Sénégal ak garab yu dëkk ak ñun fii ci Sénégal. Jokkoo leen ak Bio Keneya ci 76 379 21 21 wala 77 161 21 21. Bio Keneya, gàncax yi leen di indil tawfeex.
Vous rêvez d'embellir votre peau en ravivant son éclat naturel? Faites appel à notre nouvelle gamme Crème Rose Plus. Notre lait de corps Crème Rose Plus à base de glutathion, sans clobétasol, ni stéroïdes, ni mercure, ni hydroquinone. Notre lait de corps Crème Rose Plus L'Or à base de kojic, sans clobétasol, ni stéroïdes, ni mercure, ni hydroquinone. Ou encore notre tube spray Crème Rose Plus, facile d'utilisation avec une efficacité garantie pour tout type de peau. Gamme Crème Rose Plus, restez belle et naturelle. Cosmakeup.
Univers Santé, votre institut de santé qui vous dispensera des cours alliant études et pratiques médicales appropriées, notamment les sciences paramédicales, sociales et environnementales. Univers Santé, c'est un cadre accueillant et multifonctionnel pour choisir votre formation d'infirmier d'État, de sage-femme d'État, de délégué médical et de secrétaire médical. Univers Santé, c'est aussi votre école-entreprise dotée d'un centre d'incubation Vous faciliter l'insertion professionnelle auprès de nos partenaires. Universanté vous offre enfin la possibilité de poursuivre votre master et votre doctorat avec nos partenaires agréés au Canada et en France. Des bourses d'études sont accessibles grâce à notre partenaire, le Centre d'orientation Un étudiant, un emploi. Universanté, Sicap Liberté 1, derrière Casino. Contactez-nous au 77 103 11 22 ou 77 343 57 66. Universanté, toute la santé.
Waaw umpaañ, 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 la ngay def nii nag? Umpaañ, yow ku la bàyyi nga ne dangay dem, yow fan nga jëm sax? Yow fan nga war a dem?
Samay mbokk.
Umpaañ, 6 ans ba tey yaa ngi si kër gi, yow fan nga xam fan nga war a mën a dem? Ah, te lan moo tax sax yow nga war a dem? Lan moo tax ngay dem? Taaram def na li muy def, Sénégal gépp xam nañ li mu def, dara du si yoon.
Gis nga bu dee rusu tàgge du rus. Taa Aram amul gàcce, waaye sa ndijaay ko gën a yées.
Umpaañ, luy loolu?
Damay dem sama yoon, damay dem samay mbokk. Sa ndijaay bu ma rusul def yenn yi, Aram rusuma koo def, man damay dem sama yoon. Am naa ay mbokk.
Waroo dem nag, parce que danga fii liggéey lu metti, xaar fi lu metti. Yow umpaañ, yow gàcce ngaalaama, li nga boole taa Aram munu ko.
Sa ndijaay gisul loolu.
Ku ñeewul sa aawan nag du doon sa ñaareel, loolu nga war a xam. Fii waroo fee bouger. Umpaañ, génne sa bagage yi ngay def.
Eh eh, bàyyi samay bagage, damay dem. Damay dem, damay dellu ci samay mbokk.
Umpaañ yow, umpaañ yow, bon boo demee man nan laay def? Taa Aram dafa ñëw ci kër gi, gis la ni ngay gérer, ni ngay muñee, gis manqué woo dara, mu ñee la bëgg a dugg sa gaar, da ngay toog xaar ko ba mu ñëw. Mouchoir yi nag umpaañ, waa trophée bi nag yaa ko moom.
Trophée bii maa ko moom, ndax man ak sa ndijaay ñoo àndoon dem jëli ko. Grand commerçant. Kon nag jigadiwuma ko. Lii duma ko fi bàyyi, Aram di ko fekk di ko di mu koy neex.
Umpaañ, xam ne jiga di woo ko nag moo war a tax nga toog. Umpaañ, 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 toogal s'il te plaît. Umpaañ, ñëpp xam nañ ni jàmbaar nga, muñkat nga, umpaañ, sëykat nga. Umpaañ, li yëpp boo ko dee def sax xanaa mën nga xool ma si man mi nga xamante ne yow yaa ma yar. Umpaañ, man yow kis, yow kese laa xam. Bi ma nekkee xale ba tey maa ngi nii ak yow. Man soo demee léegi man nan laay def?
Gaawal nag yow tamit waxal.
Bii beneen bu bokkul ak bi ma la wax, bu bees tàq.
Beneen beneen la.
Ngoro.
Ngoro.
Jigéen bii bu sëyul ba tas de mës naa tenj. Cousine, kii jege na la.
Jege. Man day xaar kër gi ñaari jigéen ñoo fi ñëw. Yow la ak Aram. Te gis nga Aram, man ak moom dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Moo xam sama biir, xam sama bitti, te ku ma bëgg la.
Wax nga dëgg, te loo ci xamul nag chérie, daa am jabar de.
Lan?
Waa ji daa am jabar.
Aram.
Lii rek a taxoon bëgguma la ko wax, xamoon naa ni foog nga boole ci lu ci bokkul.
Maa nekkoon di nangu jëkkëru jàmbur. Yéen nii rek ngeen def, moo leen bàyyi say jàmbur yi ngeen di yëngal.
Nangu jëkkër fan? Nanguwuma moo yow, nanguwuma dara nag, dañ koy bokk.
Lu ngeen di bokk?
Góor balaa neex ñu bokk ko.
Looy bokk?
Jëkkër.
Doo wut koo xam ne amul jabar. Ci man li xew ci sama kër gi yépp, ndekete nii la doon rombee sama suufu bët, te man gisuma ci dara, mënuma ci sax ñaaw njort. Waaye nag naka laa ciy ñaawee njort? Aram, sama Aram, man sama moitié, Xam sama biir, xam sama biti, sama secret yëpp Aram moo ko xam. Ah, man de bàyyi naa àdduna. Ay waay, ana xarit, paaka bi lay rendi sa waay moo koy daas jox la. Tey laay soog a gëm wax bi. Ay Aram ci.
Danga maa karkare ba xaw ma sax lu may def. Yow lii mbaa jàmm la?
Toogal.
Ah, ci loo ne?
Maa ngi nii, yaa ngi ci jàmm.
Lan moo xewati?
Bah, ça va. Il y a espoir.
Là actuellement, j'ai vraiment envie de le voir pour mën a sax dalal sama xel.
Nañ dolli ñaan ni rek, Yàlla baax na, incha Allah.
Mais ñemewuma sax delluwaat hôpital ndax li fa xewoon keroog ak yaayam.
Effectivement, mais yaay booy moom foog nga comprendre ko quoi. Elle est encore sous le choc et xam nga doom dafa sori ci yaay, donc c'est tout à fait normal. Elle est encore sous le choc quoi. Comprendre ko rek, y a pas de souci.
Ce serait vraiment dommage que ma bañ gis Lemzo ndax loolu.
Non mais t'inquiète, de toute façon ak lu munti xew rek, je te tiendrai au courant.
D'accord. Ok, instant yi maa ngi koy ñaanal li ma mën.
Allez, prends soin de toi.
Maanaam boobu yëgaguma ne Aljuma moo koy takk. Sama xol dafa sedd ba ma commencé def ay commande beñe, sama jus ak xeetu teraanga nag boo xalaat. Waaye bi ma xamee ne Aljuma la moom moo koy takk, sama àdduna yëpp a tukki.
Gis nga bés boobu, xol bu rafet bi nga ci am ak taaral gi nga ciy am, dara du ci deñ. Yaa ngi may dégg? Gis nga commande yi, déglu ma. Yokkal ma beñe yi, yokkal ma boisson yi, ndox mi nag ci usine ba lañ jëm. Lan la?
Yow, est-ce que yow nit nga? Aljuma ak Aram nañ ma baal, maa leen ko ñaan.
Woo, duñ la ko mës a baal. Déglu ma, dama lay dagg. Dañuy dem de ba mu neex. Man sax d'ailleurs maa fi toogul di guddal ak di gàttal. Xam nga nu may def? Damay dem sama kër jëli samay bagage ñëw ne faax toog fii ba xew bi jàll. Te nag xam nga lu ma bëgg? Aljuma bul am lenn looy wax ak moom. Guerre bi sama guerre la, maa koy guerre. Te bu ma ñëwee dinaa xam ndax deretu gor mooy daw ci yaramam. Tëjal bunt bi.
Clémentine.
Waaw.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Mais sa kanam gi tëju na de tey, lu xew? Kañ dem ci biir nuyoo. Ça va? Mais commandé dara nga toogaale te.
Non, c'est bon. Man de toutes les façons nouvelle Lemzo laa ñëwoon xool si nan la def. Mais Arona, mere naa la trop.
Lu waral lool?
Yow Arona, man ak yow ni ñu mel, war nañ daje boîte. Nga mel ni ku ma gisul, inaperçu. À la limite nuyu sax defoo ma ko.
Chérie, oui ma je te promets, li newoon ci bopp bi moo bëri te yow tam war nga comprendre.
Non.
Disparition Lemzo bi ma nekk ci di woote, xam nga, di wër fu mu nekk, c'est tout. Loolu rek moo feesoon sama bopp bi, bilaay.
De toutes les façons Lemzo moom li ko dal nii, man gëw ma ne dinaa dem hôpital. D'après li ma Abbas wax, gëw ma ne dinaa tiim Lemzo.
Dem fa rek, sa waay la de.
Je suis trop sensible pour tiim Lemzo.
C'est vrai que ça.
Te voilà quoi. Je pense que je vais craquer, moo tax wax dëgg Yàlla bëgguma fa dem. En plus yaay Lemzo, man ak Lemzo bi ñu bàyyantee nii après rupture bi, chaque jour mu woo ma, chaque jour mu woo ma, may ignorer appelam, dama ko jël. Léegi mère bi na laa jàkkaarloo ak moom.
Effectivement, fekkee naa fu mu la daan woowee ba tey, mais je te promets, mère bi lu baax rek lay wax ci yow, nga xam kook ñàkk koo xam. Et puis pour te dire vrai, sincèrement, yaa ko gënal Aïcha. Dara taxul ma koy wax nag, lu am la, yaa ko gënal Aïcha.
En parlant de Aïcha, Arona, j'aimerais que tu sois honnête avec moi.
Oui, vas-y.
Arona, li ma fa dem ñëw yëpp di la wax sama diggante ak Lemzo boobu, tu savais que ne Lemzo sortait avec Aïcha?
Je te promets, billaay, xaw ma ci woon dara. Innocent laa ci, ngaaka laa ci. D'ailleurs bi ma ko yëgee yàggul de. Ñii la kaa bi demee de, je te promets.
De toutes les façons sax, Aïcha ou pas, Lemzo moom, j'ai tourné la page définitivement.
Sa waay la, nu mu mënti demee.
Non. Aaron, est-ce que xam nga ne Lemzo li ma dund ci moom ak nakar moo ëpp li ma dund ci moom bànneex? Je tourne la page définitivement. Mais nag dinaa ko ñaanal mu tane ak jàmm parce que jot nañu dund maak moom lu neex, même bu dee benn fan la sax.
Waaye ñaanal ko rek, sa waay la de.
Mooy loolu. Waaw, maa ngi dem. Je me sens pas bien.
Mais toog toog, non Clé.
Non, grawul.
Clé, toogal naan dara.
Après on s'appelle. Après tu me donnes signe.
Benn glace bu ndaw doo toog sax jël tuuti.
Merci, c'est bon Aaron.
Gën na la gis de copain.
Maa ngi nii ñekk solo.
Tey sax da nga mel nii, da nga xaw a kii quoi.
Nu may def? Ay dama am ko may toppatoo.
Ah bon?
Yow toogal foofu.
Waaw.
Yow yaa ma gën a xam femme médecin yi. Paracétamol lañ lay cuuraayee, microchrome lañ lay maasee.
Waaw.
Dundu ma loolu ah.
Kër gi lan lay xeeñ nii moom léegi? Maa la wax loolu comme ça.
Hôpital comme d'hab.
Mais sinon quand même, naka job bi?
Ben cool, ça va, alhamdulillah.
Ça fait longtemps.
Et my boy, comment il va?
Ouf. C'est Lemzo, hein. Toujours dans le coma.
Quoi?
Toujours.
Jusqu'à présent?
Ouais. Le choc était tellement violent que voilà.
Imagine.
Voilà, voilà quoi. D'ailleurs sax Amina fa laa ko bàyyi, donc ouais, je suis revenu me reposer un peu quoi, tu vois.
Oh mon Dieu.
Tu vois?
Boy.
Oui.
Boy, da nga am gan, xale bi mun na de.
Kon ça va, gëj nga fi quoi.
Mais kii dama ko xàmmee sax. Et pardon?
Donc xam.
Kay. Mais c'est bien elle. Kay.
Copain, da nga xam kii?
Mais c'est bien elle. Yow lan ngay def? Lan ngay def fii?
Doo ko wuyu?
Ça veut dire quoi ça?
Copain, kii daal Amina de moo ko jël ci kër gi lay liggéey.
Mais qu'est-ce que tu racontes?
J'étais sorti un soir, voilà, dîner seul, hein. Alors, je l'ai croisée au resto. Et comment elle a fait pour venir travailler ici, ça, je ne peux pas te dire.
Lan mooy nu mu def ba commencé liggéey ci kër gi xamuloo? Ça veut dire quoi ce bordel? Si biir kër chez toi.
Je peux pas te dire, très honnêtement, copain.
Eh, lan ngay def fii? De toute façon, cela ne m'étonne pas d'elle.
Ah bon?
Boy, tu te souviens procès boobu? Mooy violeur bi violé woon xale bu jigéen bi te Amina aidé ko pour une porter plainte.
Oui, oui, oui.
Te ma nekkoon avocat wu.
Uh-huh.
Ben voilà, violeur boobu kii sœuram la. Je me souviens bien d'elle. Elle avait juré même de se venger.
Ah bon?
Mais oui, contre Amina.
Se venger contre Amina. Ok, xaaral. Xoolal.
Aziz, Aziz, ngir Yàlla.
Amina lay woo copain qu'on règle ce problème pour de bon.
Aziz,
Moi, je souffre.
Mais il faut, hein.
Aziz,
Dans ma maison, je souffre.
Aziz, ngir Yàlla, Aziz, xaaral ñu trouver terrain d'entente ngir Yàlla.
Tere dal nga wax. Elle va sortir de la maison et kii sax police la jëm.
Aziz, ngir Yàlla, sama yaay ñaari doomam yëpp bu ñu demee prison, sama yaay mënul dékku ñaari naqar yooyu.
Man mi nga sublo mille et quelques naqar sama biir kër, nga ma sa yaay ñaari naqar. De toute façon, tey police ngay fanaan yow.
Aziz, ngir Yàlla, wuyu ma. Man de toute façon sama vengeance nekkul woon pour gaañ leen war may jël dara ci biir kër gi. Man dama ñëwoon rek pour teg Amina lu metti, sonal ko ci biir kër gi, jaxase foyer, waaye ñëwuma woon pour leneen. Billaay Aziz, baal ma ak ngir Yàlla. Te toute façon sax man décidé woon naa jël samay bagage dem, ndax Amina tàggu na ma, nee na am na contrat Genève, fa lay dem léegi.
Kii yow.
Léegi man dama décidé wut jël sama bagage yi ñibbi, ndax xam naa ma toog fii léegi dootul am benn sens, amatul sens.
Non, lan laa dégg? Amina fan?
Bu nee na dafay dem Genève, fa lay liggéeyee,
Amina dafa tàggu ne dafa dem Genève pour lan?
foofu lay liggéeyee léegi. Léegi man dama bëgg jël samay bagage ñibbi nang, loolu laa décidé woon ba pare.
Yow kay de toute façon di nga génn tey kër gi moom. Ça loolu moom lu wóor la. Mais Amina moom dem Genève ou pas dina leer. Copain, t'as entendu? Dégg nga li? Attends, je vais appeler Amina là et puis voilà.
Attends, attends, attends. Tu l'appelles pourquoi?
Elle va à Genève, elle a un nouveau boulot, je sais pas quoi là.
Mais non. Après nga woo ko nga wax ko lan. Bàyyi ko mu ñëw nga déglu ko. De toute façon, je t'avais averti.
Tu as raison.
Ah mais champion.
Waaw gain. Maa la gain.
Kon nekkoon gain.
Sama badge laa ñëw récupérer ak samay costume ak sama emploi du temps.
La sorcière.
Monsieur Baldé.
Ah, Papilaï.
Ça va?
Bonjour, comment vous allez?
Ça va très bien.
Ça va? C'est votre fameuse cousine,
Monsieur Baldé.
Oui,
Fanta.
Oui, c'est moi. Ça va bien.
Bonjour, comment vous allez? Ça va?
Bien.
Bien, merci.
Et vous?
Donc, monsieur Baldé, nous étions venus chercher nos tenues et voilà l'emploi du temps également.
Ok. Donc, les badges sont déjà prêts pour l'identification. Ok. Voilà. Le badge de Fanta. Voilà. Donc, pour les emplois du temps, Fanta, rappelle-moi, vous faites quelle filière?
Commerce international.
Commerce international. Voilà votre emploi du temps.
Merci.
Vous nous connaissez déjà.
Ah oui, pour vous, on se connaît déjà. C'est ça. Également, vos tenues sont prêtes. Je les avais déjà préparées. J'étais passé comme j'ai dit tout à l'heure, mais bon, il n'y avait personne.
Ouais.
Donc, je le remets à vous pour que vous puissiez partager avec votre
Par contre, ça, je crois que ça, c'est pour toi, hein, je crois.
Oui,
Voilà. Voilà. Donc, juste à titre informatif, à partir de lundi, le port de la tenue est obligatoire.
Ah ouais, déjà?
Oui, déjà. Le port du badge également.
Ah oui, ça c'est impératif.
Voilà.
Ah oui.
Donc, vous êtes les ambassadeurs de l'école et il faut vous tenir comporter comme tel. Ok.
Bah, merci beaucoup.
Ah, Papilay, merci.
Merci beaucoup, monsieur Baldé.
Merci.
Allez.
Bon courage et bonne année. Hein.
Merci beaucoup.
Au revoir.
Maa ngi woon di wax rek kuy dóor di saaga moo mën ñëpp.
15 bouteilles.
15. 30. Bisaab buy.
Bul fàtte jinjeer bi.
Waaw, ak jinjeer.
Waaw, kon baax na, nee nañ 30 lañ la bëgg. Waaw, léegi da ngay def kon 10 buy, 10 bisaab ak 10 jinjeer.
Waaw koy na neex. Ndox yi ñëw.
Waaw, yu mag waaw.
Est-ce que duñ laal camion
Ok waaw.
Ah, ëpp na daal.
Ok, demain dinañ ko gis incha allah.
Baax na, dina toj de.
Du yomb.
Waaw. Dara lu yomb yow.
Xam nga ne doxuma ci lu yomb.
Anta. Ah.
Adjuma, ça va?
Absa. Linguère. Absa. Sama facture yi fromage yi ma tegoon fii gisoo ci dara? Dafa maa réer. Wër naa yëpp gisoo ko.
Xool ko fi ñu ko tegoon.
Ma yegg ci biir. Ah, waa ñii sewal nan ma tey de. Ñii mbaadu dañoo yëg takk gi.
Tissu yi nañ ko doole.
Yow lu la dal? Nañ ci teg xaalis. Da ngay ëppal rek.
Ñu def ci xaalis. Ah.
Yéen a ngi toog. Waa Linguère. Absa. Waaye yow moom tey dafa mel ni sa xol neexul. Mbaa dangaa feebar? Xaar. Ah waaye moom seen tiis yi moom bari na te rafet di macha allah. Xanaa da ngeen a am xew?
Xew bu mag bu nar a wàccee àdduna. Xew Absa bi yëgoo ko?
Absa da nga am xew?
Doomu ndeyam Aram. Moom la ñuy takk. Meilleure copine am. Absa ak Aram nga xam ne seen diggante lundi ak mardi la. Àjjuma nag kaar bi bàyyi na la fi. Absa war a dem ànd ak délégation am. Ñu war faa wàcc. Def suñuy déplacement ak dérangement. Yóbbu suñuy teraanga. Ah yow suñu xew bii nga xam ne àddunaa koy coow. Àjjuma nag xew bi doo ci silib de. Mbabal nga ci. Te xam naa la sa xol bi daa rëy. Jox ko lu yam. Léppam pare na. Jënd na yére, jënd na dàll. Boisson yi, ndox yi, jus jinjeer sax dañ koo defar. Xam nga paa yi dañoo bëgg jinjeer. Sañse yeeg yëpp jënd nañ ko. Man moom maa nga ca ginnaaw. Woo naa bongo yeeg géwél yi. Xam nga damaa ëppal.
Maa ngi yegg ci biir.
Wuy ma toogal ma yeggali la yow tamit.
Xaar do.
Xam naa dangaa bandi bu ci def loo mënul, dégg nga. Ki daw na.
Cey waa man lu ma nar a def nii, waa lii may def nii ndax xalaat naa ko, baaxul de. Absa day gisuma ci Aram loo xam ne newul ci Absa. Wax dëgg Yàlla Absa jabar ju baax la, wax dëgg Yàlla jabar ju ma jàppale la, te wax dëgg Yàlla Absa méritowul lii. Te kat Aram bu doon xarit bi tax ñu naan xarit, lii mu nar a def Absa du ko def. Aram daal du xarit, Aram daal du nit ku baax.
Coco est parti.
Bonsoir chérie. Elle est partie où?
Bonsoir.
Ça va bien?
Ça va.
Ça va?
Ouais, ça va.
Elle est partie où?
Elle a pris toutes ses affaires dans l'après-midi, elle est partie.
Oh là là! Elle a finalement cédé. Oh là là! Pourtant, on avait bien avancé. Moi, je voulais que cette fille soit autonome. Et c'est dommage. Elle est partie. Je suis désolée pour elle.
Ça, c'est son problème à elle.
Oui, mais faut pas dire ça. Faut pas. Wow, wow.
Mon problème, par contre, c'est toi.
Oui. Moi? Qu'est-ce qu'il y a?
Oui. Comment est-ce que tu peux négocier un travail en Suisse sans que moi, ton mari, ne soit au courant? C'est cette fameuse Coco-là qui m'a mis au courant. Je suis vraiment désolé. Même les gens, apparemment, tout le monde est au courant sauf moi, ton mari, Amina. Mais c'est pas grave. Je vois que mon avis ne compte pas. Et tu n'as rien à m'expliquer.
Je peux t'expliquer quand même, chérie.
Non, s'il te Amina, Amina, s'il te plaît.
Si.
Non.
Oh, mais
S'il te plaît. C'est bon, Amina.
Je peux t'expliquer, s'il te plaît, chérie.
Aïcha, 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 dama la jël si pour ñu ànd ma ak yow. Nañ dem dund suñu mbëggeel loin de tout le monde. Je sais que bëgg nga ma et que li nga doon wax sànq gëmoo ci dara.
Lemzo, sama papa nag.
Il comprendra plus tard. Viens. Il te comprendra plus tard. Viens.
Xam nga ne yow yaa ma rusloo.
Viens.
Lemzo. Waa gént bi lan lay tekki? Ba dafa ñëwoon jël si ma pour. Non, non, non. Gént kese la sans plus. Il va s'en sortir. Tout va aller bien.
Absa, foo jëm?
Néegu Anta laay fanaan. Dama war a waxtaan ak xaar xew-xew bi. Bu ma xaar.
Nijaay.
Na nga def arab?
Maa ngi nii rek.
An An.
Guèye. Ah, taxi bi nga indi.
Taxi bi laa indi.
Koo àndal?
Li nga bëgg a def xam nga ko.
Nijaay, lan laa bëgg de? Waaye yegg si ñu wax ko ci.
Yëg si wu ma, fii laay taxaw, damay lay wax li may demaat.
Nijaay, damaa dëkk ak sama Waaw, waxal ndànk.
Waaye jëkkal ak àddunay nawle.
Lan la?
Li xew xam nga ko. Yow li nga bëgg a def xool nga ko bu baax a baax.
Lan laa bëgg a def?
Ah, yow ndeke li nga ma doon wax lépp, yow ndeke ajuma moo lay takk ajuma.
Nijaay, yow yaa xam nga ni ah tàmmuloo ngay wax ma ciy teg baat, mais gis nga sëy bi damaa bëgg àjjuma mu bëgg ma, dañuy sëy sëy bi.
Sëy
Maak ab sa bokkuñu ndey bokkuñu baay, diine bañu ko.
Sëy bi nag du fi amee.
Nijaay, loolu mënoo koo wax de.
Yow ki la bëgg a takk.
Dama engagé de.
Yow jabaram sa xaritu benn bakkan.
Waaye nijaay, bàyyi ma jabaru xaritu benn bakkan. Dafa am bakkanam, ma am sama bakkan, mu am xolam, ma am sama xol, muy bëgg may bëgg.
Damay wax ngay wax. Bu dee jigéen ne dama bëgg nga dugg foo xam day am barke. Sëy booy dugg da ngay wax foo xam ne da nga fay muñ te am barke, te bii boo fa duggee doo muñ du am barke. Jabaram oto bii moo ko jënd jox ma ko.
Sa wërsëg la rek.
Xarum tabaski sax jënd na ko jox ma ko.
Yaa ko moom.
Xoola famille bi benn baat la maa ko yor. Sëy bi du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Dégg nga li ma la wax?
Gis nga nijaay, man mën naa maye sam bopp, damaa sëy ba tas, mënoon naa maye sam bopp. Boo gisee ma boole la ci, dama la bëgg a won rek ne yaay sama kilifa, won ka may waaj a sëyal ne yow it mët nga kilifa. Mais bu dee nag li moo ci am, mën naa maye sam bopp.
Ab sa doo wujjeeg moom.
Lu tax du ma wujjeeg?
Ab sa doo wujjeeg moom, te fii laa yem. Sëy bi du fi amee, du fi amee.
Àjjuma moo ma bëgg, ma bëgg ko, dama koy sëyal.
Sëy bi du fi amee ajjuma, du fi am samedi. Sëy bi dégg li ma la wax, du fi amee ajjuma, du fi amee samedi.
Nijaay, àjjuma moo ma bëgg, ma bëgg ko.
Du fi amee ajjuma, du fi amee samedi. Ab sa xam naa ko bu baax. Te doo wujjeeg ab sa.
De toute façon dinaa woo àjjuma te dinañu sëy, maak moom dinaa ko maye. Man maay maye sam bopp nijaay.
Ajjuma du doon samedi.
Balaak ma Samba Yaasin, nga mel ne tête de liste bu amul ginnaaw. Yow lii wan na la nga toog fii mel ne ku nekk cafétéria, toog di naan sa café, amoo benn souci.
Waaw tante, man du ma locataire ci kër gi.
Mais doo nettoyer kër gi ba pare door a toog lang. Man damay dem hôpital.
Tante, man du ma sa booy.
Man ak yow a fi nekk, tàkko ñëwul, doo liggéey kër gi, nga naan man wutil booy, te ma war a dem hôpital.
Tante yow man loolu dama yaakaar ni yëgoo ko tante. Yow xoolal sa sañse bi ngay mel ni ku ñu ndayale. Lii nii xoolal li nga sañse tante lii.
Lan mooy sañse lii?
Ah lii tante lii boo ko génnee ci mbedd mi dinañ ñu amee ngawte ngawtee ñu.
Moo tax ma war a sol lu baax, boo yeggee koo waxal mu wuyu la. Te nag xoolal, man dara du ma bett de, man dara du ma bett. Man saay boo ma nee ay ca rek fekk na pare naa.
Da ngaa war a triste nag, triste.
Triste.
Da ngaa war a triste, dañoo nekk ci naqar ah.
Lu fi jar triste? Ki nekk ci jàmm mu nga ne di sant Yàlla. Yow waxal sa wax. Man dara du ma bett de, man dara du ma bett ak di ma yërëm. Abbas, yow li ngay tënxam lu lan la?
Waaw tante.
Waa doo déggoo loo? Fattal ñi sa nopp yi muy niroo foog ni biir ak taat lay yar.
Nga fexe ba koñ bi yëpp.
Ça va?
Tante.
Waaw.
Maman.
Aziz.
Maman, na ngeen def?
Ah yow tey patt nga di wala sa peerañ sa ginnaaw?
Non, mu nga ci hôpital ba. Mu ci hôpital ba, waaw.
Ah waaw, waxoon na fa lay ne. Pourtant dama ne woon damay dem nii, dama ñëw rek pour changer delluwaat. Maa ngi ne woon dama koy woo sax seet ci lu mu nekk.
Waxu Amina de laa lay wax ci mère.
Lu jot Mamadou Lamine?
Waxuma Mamadou Lamine de, Amina la wax. Ndax foogoon naa ni Amina xam ne man bañuluma ko dara. Su waree wala boobu moom liggéey bu ñu koy proposé ci Genève, ca Suisse, waruma ko yëgee ci ñiy liggéey sama kër. Waaw, loolu nag moo ma métti, moo tax ma ne xaaral ma ñu waxtaan seeg yow.
Yow sa diggante jànq bi xóot na di ba ngeen mën a waxtaan lool. Loolu sant Yàlla la. Liggéeyu ndey la moo feeñ foofu. Dem Genève bi ànd ci ndax dama ciy ànd. Te sax nag Genève dama fa am soxla. Maguette Ndoye nga fa, ndey jàlloo nga fa, ñoom ñaar ñëpp ma war leen a seeti. Lii kat liggéeyu ndey la.
Tante, tante, grand arbitre bi li mu la wax dëgg la de.
Xorom ci cin.
Moom mooy kilifa, moom mooy kilifa Amina. Amina fu muy dem da ko war a tàggu. Amina warta génn kër gi te tàggu ko tante, gisuñu la vie
Ay waay ku la tulli. Yaay xorom ci cin. Nit day wax wax juy defar.
Ah, li ma wax daal dëgg la.
Waaye ma ne na rafet, na
Abbas daal mais
Parfaitement raison, da ko war a tàggu.
rafet, na rafet.
maman. Abbas lu mu lay wax moom mu ngi ko teg ci diine rek la ko teg.
Bu ma waar.
Wax nañu dëgg tante, man kay dana waar mais li mu la wax dëgg la.
Amina lii mu am nii liggéey ndeyam moo feeñ ci moom.
Waaw, liggéeyu ndey, liggéeyu ndey, d'accord, dëgg la. Te it ni ma ko yëgee ci jànq bi accidentellement la.
Xoola Aziz, man ñaari solution aw ma ko, benn solution laa am muy Mamadou Lamine mi nekk hôpital, may wut solution bu koy yëkkati, loolu laa am.
Vraiment du cër, du cëram daal ci gàttal.
Mais sa diggante Amina, Amina wax naa kilifa ndax weesuwul ndeyam. Abbas, jógal def sa liggéey. Jëlal sa nopp teg ko ci bunt bi moo gën teg ko ci lu may waxtaan. Munoo nekk ci kër gi te doo dox li ci kër gi. Ndànk rek loo diisal mu diis.
Tante kàppaañoori baa ngi nii, looy wax na ko xam.
Salaamaaleykum.
Lenn daal laa la xamal. Bu lay boo nga naal póot bi bañ a weer dara.
Aziz. Salaamaaleykum. Yaay.
Maaleykum salaam. Waaye yow yaa ngi ci sa ëmb póot bi xajul fi, bul ma daggal balaa bi wàccal.
Namm naa la.
Ma yéen sa ëmb póot bi teg ko nii. Lu fi jar lii?
Yaa ngi ci jàmm.
Bu sedd guy.
Nde yaay temps yëpp nekkuma.
Lu la tee nekk?
Ah, Lemzo xanaa.
Feeñul ci yow nag, nekkuma sol salu kooraa koor rek, yow sa yii doo ko bàyyi. Mu ngi ci jàmm, mu ngi sant Yàlla, mu ngi ci jàmm ju sedd guy, maa ngi nii di fa dellu.
Waaw, booy dem ñi àndaale occasion la ma seetiwaale.
La ilaha illallah, ku ngeen seetaani ak ku ngeen xoolee ku ngeen nettali, man sama doom kenn du ko tiim.
Mukk. Laa ilaaha nga jambee ñu yabooy ci réew mii.
Yow noppil. Ay Abbas del toog ba ñu tulli la.
Tante yow rek.
Ah waay déedéet waay. Man daal luñ ma boolewul duma ci bokk.
Ah, xaar na nga def. Bisimilah. Bakary.
Ah oui, merci.
Na ngeen def?
Bakary Axel.
Ça va sëñ bi?
Soxna si, naka yitte yi?
Jàmm rek kay, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Bakary.
Waaw.
Ah, Axel Absa.
Ah d'accord, merci.
Absa. Ñëwal, am nga gan. Axel xaar. Ñëwal.
Waaye yow
Waxtaan wi kat ci nga seede la. Agsi leen.
pare ko.
Ngi wàcc sa waay yow. Waay li nga def rafet na.
Bakary.
Pour man nag pare nga.
Waaw.
Sama jongo bi.
Ah waay sama waay, jaajëf waay.
Waaw, yow maa ngi yow ñoo far.
Jaajëf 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 waay.
Ah soxna si, naka yitte yi?
La
Yow yaay Absa?
saa ngi noonu xaar kii xaritam la.
Maa ngi jéggalu de, dama doon waaj a solu nii pour.
Ah xaar xaar.
Xaritam la waaw.
Na ngeen def mbaa jàmm ngeen am?
Ça va?
Alhamdulilah.
Man de maa ngi doon waaj nii solo gu ma sax.
Yaa yàgg.
Waaw waaw.
Bakary. Ah jërëjëf. Absa, sa tonton Bakary ngi nii. Bakary bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf Àjjuma. Tànki jàmm rek laay dox. Waaw, ndax xam ngeen Àjjuma moom suma kóllëre la. Wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne de waroon naa ko wut ci ku may dénk sama bopp, moom mii duma ko weesu. Te moom it waxi noppi.
Ci mu lu wér.
Looloo waral mu am lu xew, mu ñëw diis ma ko. Ñu waxtaan ci, mu ne mën naa ñëw dox ko. Mu jëm ci yow. Moom daal soxna si, tey jii ci alxamis bi ci la fas yéene woon jël soxna, maanaam ñaareel. Waaye ginnaaw bi mu xoolee boppam ba bu baax a baax, mu génn ci ba set wecc. Waaw, dama daal na la boo demee daal waxal ma ko ne ko li ma daloon seytaane la rek, njuumte la daal maanaam. Ba tax na mu ne ma daal naa ñëw ñaanal la ko nga jéggal ko te Yàlla tax. Ndax xamal na ma ne ma yow de yaay ki gën ci moom. Nee na ma sëyal nga ko sëy bu mucc ayib, am nga ci moom yërmande, te it yaa ngi koy toppatoo guddeeg bëccëg ci lu nëbbu ak lu feeñ. Te wax dëgg Yàlla, yow xam nga ne sa soxna si ku ko xool xam ne soxlawul ñaareel, soxlawul ñetteel.
Macha Allah, matee na ko sëkk. Kon donc sant Yàlla rek. Guro gii nga xam ne nag, ah, moom la naroon a jël dem takkay ji ko ñaareel. Nee na yow mi yaa ko yellul.
Dëgg la.
Mu jël ko delloowaat la ko, jébbal la ko. Ak ñaan sa njéggal.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Lii daal moo doon suñu tànk.
Maa ngi jéggalu nag, aw ma woon sax pour wax, mais kat dama ci bëgg a sànni ñaari kàddu. Gis nga àjjuma mii, yëfi gor rek la fi def, ndax ku dem ba reconnaître erreur am, ah, ñun de duñ def lu dul jéggal ko, ndax kat jabar ju baax nga yor, ku ñëpp di wër, Mën a sëy, toog fi mu war a toog, ku ko am danga koy jàpp ak sa 19 loxo.
Wallaay. Dëgg rek nga wax.
Tey dañ lay jéggal ba mu neex. Ma bëggoon yow nga dem sukk raamal ma fee, àjjuma baalu la àq. Waaw kay, loolu rek laa bëgg te dara du xew.
Waaw, fi mu ne loolu rek ci des, loolu dong ci des nag.
Loolu doo nga ci des nag.
Waaw. Mbir mi ne yow rek yaa ci des.
Baal li ngeen baal ma àq, baal ma, ma baal bu baax.
Waaye Yàlla na jàmm yàgg waay.
Na ma baal waay, na ma baal.
Ah, yow xam nga ne soxna su mel nii lépp lu nit di wut ci jigéen mi ngi ci moom.
Xaaral ma ñëw saraxe guro bi ci koñ bi, ndax xale yi ñaanal leen seen sëy gën a dëgër yéen ñaar.
Wallaay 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 wallaay
Allahumma amiin.
Jàmm ci la lépp xaj.
wallaay.
Dëgg la, Yàlla na jàmm yàgg waay.
Guro bi dama koy yóbbu ci koñ bi saraxe
Amiin waay, amiin waay, alhamdulilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Jógal.
Bonjour docteur.
Oui, bonjour Amina.
Vous allez bien?
Ça va, comment allez-vous?
Ça va, merci.
Ça va bien?
Vous avez cherché à me voir?
Voilà, oui, je suis à vous voir. Voilà. Ok, prenez place.
Merci.
Ça va bien?
Oui, très bien.
Et la famille, tout le monde se porte bien?
Ça va? Oui.
Voilà, donc c'était pour le cas de Mamadou Lamine. Tu sais qu'il est jeune et fort. Et ses signes vitaux sont restés vraiment favorables, tu vois, durant l'intervention. Ah oui, moi, vraiment, vraiment, je tenais à vous rassurer que les pronostics aussi sont restés très, très, très optimistes.
C'est rassurant.
Ah oui, tu vois, c'est rassurant. Am naa si yaakaar, hein, vraiment, un grand espoir qu'il ne puisse pas perdre, tu vois, sa motricité et aussi de dommages, de dommages cérébraux quand même.
D'accord. Mais il s'est quand même réveillé.
Oui, c'est rassurant, ça. Mais là, actuellement, il est sous sédatif. Là, il se repose, au moins pour 48 à 72 heures. Voilà, mais ça va, vraiment, ça va. Mais quand même, j'ai une très mauvaise nouvelle quand même. Vraiment.
Qu'est-ce qui s'est passé?
Non, non, tu sais, xam nga l'hématome de la zone occipitale. Voilà, donc c'est la zone, tu sais que c'est la zone de la vue.
Mais dites-moi que... Oui, pour...
Voilà, foofu nag moo am, voilà, ouais, ouais, non, non, là, c'est fini, il voit plus.
Mais dites-moi que... Il voit?
Là, il a perdu, dafay gumba.
Il voit plus?
Ah oui, vraiment, je suis désolé, mais c'est ça.
Ah, ça, c'est une mauvaise nouvelle.
Allô Amina?
Salut chérie.
Amina kon.
Tu es où?
Non, non, je suis chez ta maman là.
D'accord. Alors, je viens de sortir du bureau du médecin. Lemzo s'est réveillé, mais les nouvelles ne sont pas bonnes. Parce que du gis. Donc, il a perdu la vue.
Ah bon?
Donc, l'accident a affecté ses yeux. Voilà, loolu la ma médecin bi wax.
Ouais, d'accord.
Ouais. Je te rappelle tout à l'heure. D'accord. Merci. Ok.
Amina nee na Mamadou Lamine jóg na.
Waaw.
Li ma fa bàyyi démb xamoon naa ne dina jóg.
Alhamdulilah.
Li ma ko diw ba léegi bi may ñëw sax mu ngi réagir.
Tanta nag ma dolli la ci démb ci guddi dama ko fanaane defal ay abasa watawallee yu baax yoo xam nga watawallee ji moom bu ko dalee moom day jóg. Ay.
Ah waaye xamoon naa dina jóg ah.
Waaye nag nee na accident bi tax na Lemzo bëtam yi muuru nañu.
Tanta doomi jàmbur ji. Awa.
Sama doom ji gisatul waay, sama doom ji gisatul waay.
Awa. La ilaha illallah. Tanta doomi jàmbur ji kii man damaa jàng secours.
Ay waay, jot na maa ràññee.
Awa.
Pour man dama koy nax.
Waa li lan la yow? Fëggu dof yi kan moo koy fëgg? Wóor na ma ne xale yi ci koñ bi réew lañ def.
Xale yi seen bari.
Waa.
Yow la ni ma yow. Ana Absa, yow yaa nekk nii. Absa yaa bon, bokk bon, toog ci bon, ànd ak bon. Xamoon naa ni boo yëgee mariage bi du am. Absa doo nitu dara yow. Nii rek la mën a demee, gëmoo dara lu dul sëriñ. Yaa ngi sëriñ ci suba, sëriñ tu bëccëg.
Dama ne yaa ngi gasal sa bopp bàmmeel. Yow Aram, tu me cherches non?
Ba ma la trouvé dafa yàgg.
Tey ngay xam kan mooy Absa.
Absa Ay ca nañ ci dem. Absa loolu nga foog, loolu nga foog kuy wut ku bon kay yow lay wax.
Yow yaa bon.
Boo nekkee nit buñ demee ba war a takk si faratas Yàlla ak sunnas Muhammad nga nangu. Absa da ngaa waroon na tëjal sa gémmiñ yow, du ma sa morom, du ma sa morom laa wax.
Bàyyi jàmbur laa la yoonam nekk ci.
Umpaañ waxala umpaañ doo def sa lu numee nga pare di
Bàyyi jàmbur. Dama ne yaa ngi
Daagu nag
attaqué.
gasal sa bopp bàmmeel nag.
umpaañ ak ñëpp laa yemale. Bàmmeel.
Yow du danga ne lu àddina bi di rëy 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 yëpp góor ñi bëri fi lool ba mel ni warga bu sew.
Waaye ma ne dangaa juum.
Tànnoo ci kenn ku dul sama ajuma mii.
Dangaa juum, dañoo tànnante.
Ay nag
Àjjuma nag dama koy jël di ko consommer, mu lay neex di la naqari.
damaa bëgg nga déglu ma, déglu ma.
Jël ko ci kaw mbaa jël ko ci suuf, loolay nekk.
Ma fàttali la, ma fàttali la.
Waxal, waxal.
Gis nga kër gii, maa fi yaay, maa fi soxna, maa fi jabar, maa fi première dame.
Faalewu ma la.
Yaa fi jeeg.
Ma ne da ngay génn ci wax ji laa wax, du ma sa morom, du
Fekk ja te jeeg du ma fekk.
Du ma si génn.
ma sa mappando.
Way
Da ngay
Waaw,
wax sama umpaañ du ma si
génn ci wax ji.
bàyyi xale bi, bàyyi
génn, bay génn wax
Ma ne
xale bi.
umpaañ.
bàyyiwuma xale bi, yaa xale bee keneen laa yemale.
Man damay fekki jeeg. Dama ne déglu ma, man damay fekki jeeg waaye jeeg du ma fekk si kër gi.
Waaw.
Maa fi jeeg.
Dóor nga sa loxo ci ëkk.
Waaw waaw waaw.
Fii maa fi daagu ba mu neex.
Xoolal, dama ne daagul ba mu neex la, waaye na la wóor ni booy daagu may daagu te
Kër gi maa fi daagu.
Yaa fi daagu.
mënoo ci dara laa wax.
Yow jëkkër doo ko am, yow di nga dund ba dee doo am jëkkër.
Absa loolu nga foog, loolu nga foog. Gis nga Absa, tey la lépp di leer.
Lañ set.
Waaw, gis nga tey la lépp di leer.
Yow kii wér.
Doo ko umpaañ dagal yëre yi, umpaañ doo ko dagal yëre yi, dagal yëre yi, umpaañ dagal yëre yi, dagal.
Eh Absa, bàyyi kii. Absa, bàyyi kii. Aram, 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 génnal, génnal,
Yow génn suñu kër, génn suñu kër, génn suñu
Dañ ma bàyyi.